Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamee ne yéenay safoo di seetaan seen chaîne bi, di ñu fas yéene leen a dikkal ci xibaaru bis bi ak mbir mu tiis bi nga xamee ne daal dinañu fi dikkal ca diwaanu Louga, ab accident bu metti lool. Ci jamono ji may wax ak yéen, xibaar yi nga xamee ne moom la ñu fa taataane ñoo ngi ñuy xamal ne am na 11 nit yu nga xamee ne ñàkk nañu seen bakkan, waaye am na ay blessé yu tara tara tar. Mbir moomu nag mu nga amee ca diwaanu Louga niki lundi 29 juillet 2024 ci benn minibus akub camion. Ñoom ñaar ñooñu ñoo daal di daje ba waral lu mat 11 nit daal di ci ñàkk seen bakkan. Mu doon ab mbir bu nga xamee ne daal di nay metti lool. Jamono ji may wax ak yéen, blessé yi daal di nañ leen di transporté ca hôpital régional bu Louga. Ñi nga xamee ne ñàkk nañ seen bakkan daal di nañ leen yóbbu ca morgue ba. Bi mbir moomu amee nag, sapeur daal di nañu fay teew ak gendarmerie. Ci fàttali rek, ni ki ay bis bi weesu ca diwaanu Matam, ab accident bu tar moom it daal di fay amoon ba waral juróom benn nit daal ci ñàkk seen bakkan, ay blessé yu tara tara tar daal ci am. Mu mel ni ki jamono ji tali bi moom accident yi daal dina ciy bari lool. Mu doon mbir mu nga xamee ne askan yëpp ñoo ngi koy waxtaane, waaye amuk jaaxle ci mbir mi lan moo koy waral ba jamono ju nekk rek accident yi di am, waaye bakkan yi di wéy di tuuru ci tali bi. Mu doon mbir mu doy waar. Mu mel ni que wax ci moom da ciy bari, waaye saafara du ci am benn yoon. Jamono ji kat ñoo ngi leen koy toppal, di ñaan Yàlla ñi nga xamee ne dañu ca am ay gaañu gaañu, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu jóg ak jàmm. Ñi nga xamee ne faatu nañ, suñu Borom jéggal leen. Mbir mi daañu leen ko toppal ba xam fan la wànnent di mujjee ki gëtam.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.